Leeral mu nekk loo xamante ne ñëpp ñu ngi ko doon xëy di waxtaanee, ñu bàyyi Cheikh Ousmane. Mu daal di ci
mu ñëw ceeg ñun. Alors Cheikh Ousmane, ci comme ni ko Nabou waxee, su dee ni taskatu xibaar bi moo ko laaj comme ni mu ko waxee nii, da nga jàpp ni mooy li ji boot ci AES njiit yi di xalaat ci ku mel ni Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci ne soppi nañ seen discours ak nañ daan waxee ak bi ñu faloo jamono ji.
Waaw, xam nga laaj bi ko journaliste bi laaj, opinion la boo xam ne lu ñu liggéey la.
Waaw, dafa mel muy tàmbalee tas.
Du perception boo xam ne population moo ko am de, mais ay porteurs de voix ñoo ko liggéey. Fexe ba def ci bët ak xelu ñooñu ne réew mii di Sénégal, leader yi fa nekk.
Ah, porteur de voix wu ñan?
Waa, ay porteurs de voix yu nekk ci diaspora bi. Ay porteurs de voix yoo xam ne dafa am ñu ñuy liggéeyal. Ñooñu dañu am seen calendrier, dinaa ci ñëw. Ñooy véhiculer message comme quoi Sénégal kat, leader yi fa nekk, liñ leen doon wax amul, du ñu ay panafricain. Liñ leen doon gëmloo ci souverainisme amul. Ñii kat na woon foo woon rek dañ bëggoon accéder au pouvoir. Trahir nañ ñu. À partir de ce moment ñuy véhiculer message boobu ba am sax ay nit yu nekk ci réew mi yu ko bëgg a gëm. Léegi li tax loolu mooy dafa am ñaari bloc yuy affronté wu, ñaari bloc panafricain yuy affronté wu. Benn bloc bi, vision bi premier ministre ak son président mooy Sonko ak Diomaye di décliner ci panafricanisme. Beneen vision bi, les pays yi nga xam ni ñoo nekk autour de l'AES, ñoom it di décliner. Ñii dañu gëm ni buñ fi jëlee France par A ou B, par souverainisme mooy nga dem collaborer ak Russie. Ñee gëm ni bu ñu fi jëlee France, mooy li Ousmane Sonko waxoon, d'ailleurs wax na ko ca ba muy ut réew mi, bu ñu fi jëlee France duñ ko remplacer ak beneen grande puissance. Boo xoolee bi Sonko waxee wax boobu, ñan ñoo ko tontu woon? Ñoom Kémi Séba, ñoom Nathalie
Yamb.
Nathalie Yamb.
Pourquoi bi Ousmane ne duñ fi jëlee France indi fi Russie rek, ay Africain dem tontu à la place de la Russie? Parce que ñooñu dañoo nekk ci benn programme, benn calendrier di ko liggéey. Calendrier boobu Russie ko moom. Mooy yéen ñi nekkoon ci loxo France, nañ leen génne ci France, jaaree ko ci passé douloureuse bi ñu séq ak moom, fi ñu jaar, liñ séq lépp. Xam nga France moom, boo bëggee merloo africain rek, jaaral ci France, fi mu jaar ak ñun a tax. Lebalul suñu maam ñu baax. Nga jaarale ko foofu, waaye jëmale woo leen ci seen bopp, da nga leen di jëmee ci Russie. Ñooñ dañuy encaisser xaalis, dañuy jot ay salaire ci Russie, dañuy jot ay privilèges, dañ leen di jàppale ci lu bëri. Bi Ousmane Sonko nag teelee wax moom fi mu jëm. Ñoom
Comme ni mu amee ay pro France, noonu la amee ay pro russe.
ay pro Russie ñoo xam dañ koy liggéeyal bu baax. Ci lañ yëkkati campagne de désinformation bi. Wane ni Diomaye dafa ñëw pour delloo les pays de l'AES ci biir CEDEAO. Déedéet. Diomaye ak Sonko, li ñu subir biir CEDEAO, réew yële subiruñ ko en terme d'injustice. Kon xam na ni CEDEAO doxul. Xam na ni foog ñu réformer texte yi, mais réforme yi dañ koy voter. Benn nit mënu ko porter. Majorité moo ko mun. Pourquoi bi leen président Diomaye ne kaay leen ñu xeex suñuy droit biir CEDEAO, réformer ko, ñu bañ na ko ñëwul? Kon problème bi ci ñoom la. Sénégal ci logique bi mu nekkoon ba tey miñ Sonko def noonu, duñ fi jëlee France.
Oui, loolu moo tax ñu jàpp ne dañu trahir le panafricanisme.
Non, panafricanisme du ñoom seen vision. Attention nag, foofu la intéressant bi. Panafricanisme du AES de, déedéet. AES sori na panafricanisme.
Ah.
Waaw, oui, trop. AES benn mbir rek la ñu réussir, muy défier l'autorité française. Loolu ñu ngi leen koy saluer. Mais à part loolu, AES lan la réussir, sëriñ bi? Bi nga déggee ni réew yooyu ñu ngi collaborer ba tey pour ñu récupérer seen territoire, en termes de sécurité sax problème la.
Ña nga ca.
Ña nga ca. Yaa ngi gis barki démb difficulté yi Mali am. Li Ousmane Sonko wax Mali mooy dëgg. Sénégal amul intérêt nekk pro AES, amul intérêt nekk pro CEDEAO. Sénégal intérêt bi moom mooy une diplomatie ouverte envers tout le monde. Fu intérêt am ne rek mu dem jëli ko. Man loolu laa gëm ci diplomatie, da ngay ubbeeku. Mooy li mu wax, peu importe ngeen dellu si biir CEDEAO, peu importe ngeen resté biir AES, du tere ñu collaborer.
Waaw, respecté nañ seen choix yi.
Looloy dëgg. Respecté leen seen choix, ñun respecté nañ ñu nit suñu choix. Au nom de quoi Sénégal war a génn CEDEAO dem AES pour les beaux yeux de ces présidents là?
Oui, ñaawlu embargo bi ne bon, malgré.
Wax na ko, ñaawlu na ko, wax ni bi nekkee ci jafe-jafe, bu munoon yónnee soldat dana ko def.
Sénégal def na ko malgré. Mais ba tey muy fi.
Mais loolu nga mun woole na leen kaa leen collaborer, waaye ànd boo gis nag ñaar a koy def. Kaay ñu ànd day fekk mu neex ñaar yi. Léegi nag loolu arrangé wul Ñi nga xam ni dañuy jot payooru Russie, ñoom li ñuy véhiculer mooy yëf yi du foofu, ñëw la ñu jëm ci Russie.
Ñi Ngay woowee waa Sotchi.
Kese waa Sotchi nga xam ni fa la ñuy encaissé, ñoom loolu mooy seen programme. Bàyyil xel, xoolal, depuis bi Diomaye ne kaay leen dellu si biir CEDEAO ñu cheminer ensemble rek lañ ko commencé tam. Mu dem Côte d'Ivoire, ñu ne ko waroo fa dem. Léegi ñoom lu ñu bëggoon, président Diomaye wàcc Côte d'Ivoire na Ouattara mu xool ko, mun a ko yow doo président bu baax.
Te palin bi bokkul.
Mais loolu du waxi nit en fait. Xam nga nag, nit koo xam ni yow kese la, yow dañ lay fay, yow say billet d'avion dañ la ko yoral, yow say hôtel dañ la ko yoral, lu la neex def, bokkoo ki nga xam ne 18 millions de Sénégalais ñoo nekk ci ndoddam.
Ŋàññi nañ ko sax ci doxu nemmeeku bi mu def fële ca Rwanda.
Waaw, léegi ñoom loolu luñ ci bëgg, président lan lañ bëggoon maam Rwanda gëm dem, mais Rwanda exemple la de souverainisme économique ak leneen ak leneen.
En matière de démocratie lay poser problème ci ñenn ñi.
Mais
combattre Macky Sall.
Koo xam ne dafa tripatouiller la
Mais Rwanda yi
Voilà.
constitution pour des ca fii ak 2035.
Mais est-ce que naqari na Rwanda yi?
Ah, foofooy baromètre.
Ah, foofay baromètre bi. Macky Sall li mu bëggoon def, li ko tiimu lépp mooy ndax neex na Sénégalais wala naqari na leen. Loolu lañ ko xoolee, Sénégalais na naqari na leen. Bu Sénégalais noonu Macky dem troisième mandat, ku ci mën dara? Sénégalais yi taxaw.
Oui, mais les gens du monde libre, ñoom dañuy xool baromètre démocratie ci réew yi, regard externe bi uute xëy na comme ni nga wax ñooy réew mi niñ ko jàppee, mais ñooñ bu ñu koy natt ci wàllu démocratie dañuy jàpp ni du exemple.
Non. Xam nga Pa Ousmane, réew yi dafa am luñ bindoo. Ni Sénégal mënee dund ci démocratie, Rwanda mënu ko dund ci démocratie. Am na ñoo xam démocratie jigu leen. Irak démocratie lan lañ indiloon en 2003, ñu ngi ci 2024, 21 ans après Irak presque ruine la. Xam nga kon ñooñu avant démocratie li ñu doon dund moo leen gënal. Libye démocratie lañ leen indiloon. Ñetti état fa ne, l'est, l'ouest ak le centre, ñu ngi rayante. Kon xam nga ñoon liñ nekkee woon ak Kadhafi moo leen gënal démocratie. Égypte démocratie lañ leen waxoon ne leen di indil, président démocratiquement élu, ñu jàpp ko tëj ci kaso ba mu dee. Un dictateur jëlaat place am.
Mohamed Morsi.
Tunisie démocratie lañ waxoon ne leen di indil, dàq fa Ben Ali, indi fa ku pire Ben Ali.
Ah bon, ay.
Kii war raw Kais Saied, moo raw Ben Ali, mi ngi restreindre liberté yi benn par benn, te islamiste radical la en plus. Donc tunisiens yi ouverture bi ñu amoon yu bëri dañ koy restreindre.
Dañ koy restreindre.
Adduna bi dafa am réew yoo xam ne démocratie yoru ko, ni mu bindoo, seen histoire, liñ traversé, liñ dund, dafa am un président autoritaire moo mun a yor réew yooyu. Rwanda dafa am fu ko Paul Kagame fekk, un pays en ruine, ñu jóge ci guerre civile, reyante ba jeex. Mu duggee ci junte militaire bi, ñëw yore réew mi, defar ko. Bis bu Kagame génnoon Rwanda, nga déggaat problème mu Tutsi ak Hutu.
Ouais.
Donc dafa am réew yoo xam ni c'est à leur image la seen dirigeant di mel. Donc Rwanda soxlawuñ démocratie. Ousmane Sonko li mu demee Rwanda mooy exemple de développement, réussite de souveraineté économique. Ma loolu la fa demee. Kagame, nga bëgg ko nga bañ ko, ñun occidentaux yi ñuy jaay démocratie sax, ñoom dañoo respecté Kagame. Bu ko africain respecté wul, seen problème la.
Oui, bi ñu delsee ci Mali, Ousmane Sonko tamit wax na ne.